Waaw, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonente bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu téléspectateurs yëpp, di nuyu borom place bi muy Global Textile Assane Fall, di leen nuyu yéen ñi tey jii déplacé wu ñëw seet si ko. Kon di leen wax bisimilah quoi.
Dëgg la. Tey Jamaïcain def lu rëy, jël tuddee ko drapeau bi nga xamante ne moo dox ci diggante Boy Jules ak Moussa Dioum 2, muy lamb ju neex, lamb joo xam ne lamb xale, lamb espoir. Tey mu delloo ko njukkal ci lamb jooju. Ñëpp xam ne Assane amateur ci lamb ak nu mu bëggee mbër yi. Tey loolu ban yëg la def?
Waaw, loolu su ma ko déggee dina ma neex, parce que Assane da di kenn si man te nekk nit koo xamante ni day sonn si jàmbur yi, nekkul mbëri kese, si ñëpp lay sonn. Ko waxatuma na axlu làmb. Assane amul benn événement boo xamante ne bu mag bi ngay gis te doo gis Assane Fall mu sol lu rafet, xeeñ lu neex, dagg billet bu cher, toog loge. Parcelle amul kenn kuy bëree si ba si booy ndaw yi ku siy bëree mu defal la teraanga ba pare ànd ak yow stade Koungheul la, toog loge di lay seetaan. Soo daanee mu wàcc si suuf encouragé la yéegaat. Kon kii mérité na lu ne si làmb, kii mérité na lu ne si làmb parce que jar na ko, parce que day sonn si làmb. Kon man su ma déggee lii ne Jamaïcain tuddee na ko làmb, kon man damay am kontaan parce que damay xam ne woo na naar su guuxum soow, parce que si wàllu métier am la ko woo, muy waxu làmb. Wax na la ko, am na événement yoo xamante ne ni muy toll, lu mu rëy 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 rëy, làmb rek mooy tax mu tëj place am dem. Kon loolu ëmb na lépp quoi. Voilà.
Dëgg la. Loolu mooy maanaam Jamaïcain daloon na maanaam buum sa mboy mboy ga. Mais bu ñu waxtaanee ci drapeau Assane Fall pare, ñu waxtaan ci li nga xamante ne mooy Belende. Belende gis nañ li nga xamante ne mooy ci làmb, say morom bëri nga ak ñoom daan leen, bëri ak ñi nga xamante ne sax peut-être ñoo la mag sax ci làmb. Tey am nga combat boo xam ne taxaw na sa diggante ki nga xam ne mooy Nguer, lan ngay wax ci combat boobu?
Waaw, combat boobu lu ma ciy wax mooy dañ koy préparer rek, ndax ay mbër lañ, champion lañ, ñu war a bëreel normalement sax ñoo ñu jëlul. Kon Nguer suñu jëmee ba jël dañ koy encourager, di koy féliciter, xam ni jàmbaar la, ndax góor Yàlla la quoi, mu ngi def yëfu góor Yàlla. Te am na ñoo xamante ne ñu ngi si làmb ji nekk xale, yaa ngi dégg, nekk sama morom, ñu war a bëre, yaa ngi dégg, est-ce que te bëreewuñu suñu biir ñuy dawante, loolu day suul làmb. Kenn mënu ma bañ ci làmb ndax dama ko liggéey, te bu ma tëb rek ñëw si kaw ne damay bëre ak ñoom. 14 combats la am, 12 victoire. Kon amul kenn ku ma mën a bañ. Ku ma jëlul pour bëre ak man danga ma ragal. Ponkal yi ñoom ñoo tax ma dugg si làmb, comprendre. Kon nag su ma jógee si Nguer xam naa fu ma jëm, te incha Allah rabbi dinaa génn si Nguer génn bu set wicc ba pare, xam naa fu ma jëm, te ñooñu force dinañ bëri. Ok.
Noo gisee temps yi 100% yi, 100% Guédiawaye, 100% Pikine? Pikine moom 200% la def, Pikine 200% la def. Yow yéen waa Parcelles loolu leen def yéen?
Waaw, ñun suñu 100% c'est normal, parce que ñun dañoo am suñu benn papa bu ñuy wax Père Ba, dajale mbëru Parcelles yëpp di defantoo ak ñoom loo xamante ne mooy fulla ak fayda. Moo ñu won yoon bi ba pare ne lii laa bëgg ngeen di def, te si loolu la ñuy dox. Kon dañ koy ñaanal gudd fan ak wér Père Ba, di koy ñaanal lu mu bëgg si Parcelle Yàlla defal ko ko. Kon ñun suñu 100% moom lu wër la te lu dëgër la.
Tey am na combat yoo xamante ne nag boo génnee ci Nguer ak xam nga fi nga jëm ci làmb, te tey am na combat yoo waroon a bëre sa diggante, am na sa ay adversaires yu ñu doon dégg sax ne combat yooyu dafa demoon ba ci biir am ay gàllankoor, avance yi si yow la doon yàqu wala si ñoom la doon yàqu.
Yan combat la?
Ah, am na combat yu ñu doon dégg de, man dama tudd benn tur mbër.
Waaw, parce que man soo xoolee man samay combat lu tax mu tardé, daaw laa bëre, toog un an bëreewu ma, lu ko waral? Problème adversaire. Man aw ma problème promoteur bu ma tëggal, aw ma problème supporter wala maanaam ba promoteur gis boppam si man, aw ma loolu. Man problème adversaire laa am. Dañuy seeti nit yaag Belende mu ne wuu seetal ma lu nooy. Looloo fi am si làmb ji de. Lu nooy laa bëgg.
Da ngaa mel da ngaa dëgër këj.
Yaa ngi dégg, est-ce que koo dem seeti mu ne non, lu nooy, lu gën a nooy laa bëgg. Te làmb ji amul lu nooy. Ñun ñëpp ay góor Yàlla lañ, ko bëgg lu nooy da ngay dem fee marché poisson.
Waaw.
Ngay jéem a lijjanti jën yi di jaay di business.
Di business.
Fii làmb ji tàcc tàccaaral moo si am. Kon na gars yi ñëw ñu bëri suñu biir. Affaire yi du loolu, affaire bi ñàkk jëriñu la.
Mais noo déggee waxi Balla Gaye ji? Balla Gaye am na lu mu communiqué démb si open press bi, ki nga xam ne mooy Fils de Balla nee na Parcelle musul yëpp Guédiawaye ci làmb, mu ne moom moo mën seen patron muy Modou Lo mi fi ne, mu ne kon ay poulain ñoom ñoo leen mën yéen.
Non, foofu su fa waxee day juum, ndax làmb làmb lañ ko tuddee. Parce que xam nga lu tax ma ne làmb làmb lañ ko tuddee, mun na bëre ni ci tey bëre ak moom daan ko, suba keneen mu bërewaat ak keneen, keneen daan ko, ndax làmb la. Te xale yi màgg nañ te dañoo nekk ci bon voie boo xamante ni jamono ñu tal lu ñu fa fekk si yoon dañ koy ramasser. Waaw, lu wér laa la wax nag.
Dégg nga Balla Gaye?
Non, Balla Gaye lu mu mënta wax, waxu mbër rek la wax.
Waaw, te Balla Gaye noonu la war a waxee.
Da nga nangu ne kon ñoom ñoo mën mbëri Parcelles yi.
Non, Parcelle kenn mënu leen. Parcelle ñoo mujjee dugg si làmb.
Waaw, loolu am na.
Ba pare njëkk feeñ si làmb. Kon kenn mënu leen. Ñun dañoo nekk si voie boo xamante ni xam nañ si luñ nekk te xam nañ fuñ jëm. Yàggatul, loo bëgg a xam ne yoonu yàgg yàgg bawul dara. Lépp lay dajale indil tegal la ko, voilà.
Loolu nañ yónni yàgg. Gora Sock, Fils de Balla, combat la boo xamante ne nii xëy na kontaan nga ki nga xamante ne mooy Gora Sock, xam nga li mu capable, lu mu capable, mais Fils de Balla combat bi nag waaw xajam na ci de.
Loolu balaa ma ci wax damay reetaan quoi, reetaan bu sew.
Looy ree?
Waaw, lu may ree mooy Fils de Balla dafa riiri mbir.
Te da ko may seconde.
Waaw, dafa réeri mbir. Xam nga lan la réeri mbir? Fils de Balla dafa yaakaar moo dàq bëri Gora Sock, day nax boppam. Su yaakaaree moo ko dàq xeex, day nax boppam. Su yaakaaree moo ko ëpp doole, day nax boppam. Amul lenn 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 lu mu ëppale Gora si làmb ji. Waaw, 50-50 la. Moom su yaakaaree day ñëw jàpp Gora Sock daan, day nax lu ko, day wax lu ko neex. Su ëppale di am, Gora Sock moo koy ëppale. Ndax Gora Sock, xoolal carrière am ñu mu daan ñëpp. Nga xool carrière Fils de Balla ñu mu daan, kenn rek nga si mën a génnee, muy général. Te Gora Sock daan na ay ñoom Cobra, daan ay ñoom kii nu mu tuddee sax, Jam Ceeri, daan ay ndaanaan. Kooku di nga ko tëkkalee koo xamante ne général la daan. Général champion la, si champion général dong la si daan. Te Gora Sock xoolal fu mu jaar. Kat waxu làmb laa wax quoi, làmb laa lokk li ko tuf li ngay dégg.
Dëgg la.
Mu neex la nga koy dégg, mu la naqari nga koy dégg. Bokkuñu. Kon na tey rek def nànk.
Waaw.
Waaw, na tey rek, na tey rek. Xam nga làmb lu si neex. Dimanche am na solo trop.
Dimanche am na solo trop.
Lundi moo dàq.
Lundi moo dàq.
Voilà, na la def.
Loolu Am na bu ñu ciblé dañuy xalaat lundi.
ku xaar. Waaw.
Am na ko bu ñu ciblé ba pare mu lundi.
Yàggatul, dimanche la. Dinañ gis lu garaaw la ñuy gis si kàttanu Yàlla.
Dëgg la.
Voilà, ñun ay xale lañ. Te li may wax ni lu wér laay wax. Ay xale lañ, dañoo nekk si yoon. Te dañoo gëm lu ñuy def. Di gërëm nag Assane Fall bu baax a baax. Xam lu tax ma koy gërëm?
Waaw.
Ndax Assane Fall damay taxawu côté bu ne.
Dëgg la.
Du ma xiif, du ma mar.
Ndeysaan.
Yére yi may sol lu mu rafet rafet moo koy yëkkati jox ma.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, su ma ñëwoon léegi-léegi am problème, su ma ñëwee client lu mu bëri bëri, su ma ñëwee fu ma neexee fay laay dugg toog. Kon am na fu ma teg.
Dëgg la.
Xam nga ku yàgg a téye nit rek, duñ la téye da nga koy xam.
Dëgg la.
Ndax da ngay xam ni ñuy téye nit. Damaa téye ba ma xam ne téye naa ko. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, wante bis bi nekkul bisam de, suñu bis la.
Seen bés la.
Waaw.
Jërëjëf Belende.
Waaw.
Kaddu gaa ngoog, jërëjëf Belende. Nee na bés bi seen bés la, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Drapeau Assane Fall, drapeau bu neex. Ah, Boy Zil war ko bëre Moussa Dioum 2, mais nag Boy Zil ndaanaan la, mais kenn du Moussa Dioum 2.
Ak Moussa Dioum 2 bokkuñ tey ba léegi. Ku jàpp albarka duma ko ba damm bakkanam.
Waaw.
Yaa ngi dégg, jàpp ñu mu duma bëri na Filikis.
Mais Mais waa écurie Fall yi ñooy ñëwaat keroog, gis nga li nga xam li am Jacob Balde ak Papa Boy Djiné.
ñu mu daan bëri na. Xanaa xamoo làmb.
Ama Baldé.
Xanaa xamoo coowu làmb si biti la rek lay ne. Làmb lu coow li bëri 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 enceinte ba am na foo xam ne suñ fa tollee yi ñaar ak Yàlla kese yéen a fay ne. Kon liñ la gunge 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 daa am fu ñu yem.
Ama dafa am kàddu gu Ama wax.
Waaw, mu ne lan?
Jëmale ko si parcelle. Mu ne sëriñ bi leen ngeen mënu koo daan ci làmb.
Non, man waxee ma foofu, xam nga man fan laay waxee. Mooy cadre parcelle.
Waaw.
Xale yi am nañ doole te gëm nañ lu ñuy def. Te jamono juñ toll nii ku doon foo ku ne bàyyi nga ko, yaa ngi liggéey. Ñu doon liggéey ñu ngi continuer di liggéey. Man loolu laa bëgg mu dugg si bopp nit yi.
Man de mosuma gis nga jeex.
Mbër yi am nañ problème. Mbër yi am nañ problème. Xam lu tax ma ne am nañ problème? Dañoo nekk si dynamique boo xamante ni non, pour ñu teggi suñu tànk du yomb. Yàlla nañu Yàlla lafal cat rek. Defal ñu jaan, di ñaanalaat Père Ba, di ñaanal tamit Mansour Ba, Assane Fall Global Textile. Di koy ñaanal bu baax, di ñaanal sama mag boo xamante ne ñoo bokk ndey ak baay. Su ma ko waxee rek xam na ku may wax. Xam naa fu may taxaw te xam naa xol bu mu am si man. Comprendre nga? Di leen wax ni carrément Moustapha Kane tamit maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Assane Fall, puissance de Dieu. Ànd la doole Yàlla rek mu am solo. Incha Allah.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Ah, Belende moom loolu mu tàggatoo am na solo lool lool. Tuuti près. Waaw, de xaa ñëw yow si yow léegi léegi nga wax. Jërë ngeen jëf, gis ngeen li nga xamante ne mooy waxtaan bi nga xam ne am na solo lool. Assane, waxtaan bu am solo, gis ngeen bi nga waxtaanee.